Connais une dame, elle est sur le net, mais elle fait d'excellents trucs ci li ñuy woowee développement personnel. Mais yooyu yëpp li koy waral au fait tamit nit yi, nit bu mu doon nag, nit bu mu doon, de par ton enfance am na loo xamante ni dund nga ko. Donc loolu nag daf lay topp.
Ok.
Daf lay topp ba boo màggee, loolu mooy liy définir sa caractère. Mais après da ngay faju.
Waaw, c'est vrai.
Da ngay faju. Moo tax boo ñëwee fële ci Saalum, ñun fële ci waa kër Cheikh Ibrahim,
Ndeysaan.
loolu la ñuy waxee, loolu la ñuy woowee dox sirru.
Waaw.
Xam Yàlla boobu ngay dégg,
Tarbiya.
xam sa bopp. Nit ñi waruñu ragal seen bopp, parce que à un moment de la vie tu dois être seul, nga tëju, ne serait-ce que bu dee benn 4 heures de temps nga nekk uniquement ci sa bopp, nga def li ñuy woowee zikru, di tudd Yàlla, laa ilaha illallah, dara nekk fi lu dul Yàlla, kennal Yàlla, lépp li ngay looy xalaat, looy kii, looy yëg, Yàlla kese.
Mhm.
Soo nekkee ci zikru boobu, moment bi nga ciy nekk yaa ngi fikru. Fikru, c'est la méditation profonde, une méditation très profonde. Bul ragal, bul ragal, lu looy xalaat bàyyi ko mu wàcc. Après moo lay yóbbu nag ci tawhid. Te boo amee tawhid rek, tu es sauvé. Maanaam dara nekk fi lu dul Yàlla. Nga nekk ci ba nga nekk ci dugg ci ba am le résultat de gëm ni loolu nag moo nekk. Gis nga, da ngay, c'est-à-dire lu ñëw da nga koy téye.
Mhm.
Donc j'invite tout le monde ci ñu def li nga xamante ni moom la ñuy woowee le développement personnel,
Waaw.
parce que dama bëgg ñëpp am jàmm.
Dina jafe nag.
Waaw, non.
Ça va pas être facile.
Waaw, na ku nekk dellu ci sa bopp rek. Kenn deful kenn dara,
Mhm.
kenn deful kenn dara. Xam nga Cheikh na Cheikh Abdou Hadj Jeylaani da doon wax ni weesu nanu jamonoy sos, ñu ngi ci jamonoy feeñal.
Waxaat.
Mhm.
Wax boobu la olof naan Yàlla noppi na démb, tey soog a ñëw.
Tey soog a ñëw.
Xam nga bu nit ñi jàppee ni lépp lu am Yàlla sunu boroom la, kenn du am problème ak kenn, kenn du mere kenn. Mais man, le constat que j'ai fait mooy nit bi mu ngi fàttaliku ni lépp lu am Yàlla la su demee ba am lu ko naqadi. Mais tant que mu ngi neex ci moom wala muy kii nii, day fàtte ni Yàlla la. Su neexee Yàlla la, su naqadee santal Yàlla la. Mais buy neex nga koy jiiñ nit, foog ni nit bi moo tax tey suma mbir di dox, suma mbir di neex. Loolu Yàlla dafay mooy lu Youssou Ndour waxoon: Yàlla dafay jël sa wërsëg jaarale ko ci keneen. Yow boo naagoo da nga naan kii su ma waccee damay torox. Yàlla mi la sàkk mën laa defal, bàyyi la ak waa jooju.
Mais yow, émission bi da nga ko war di ko def développement personnel boo xam ne ni nga toogee di waxtaan nii nit ñi di ko dégg. Parce que da dul xaj fii li ngay def nii am na
Dafa am solo,
Waaw,
solo de. Am na ci ñoo xam
dafa am solo.
introduction bu am solo la.
ne remède la pour ñoom.
C'est
Waay waay
Non, sérieusement. Lii baax na de.
waay, parce que
Yaa ngi gis ñaari xale ñëpp a ngi ne tekk, waa régie ñëpp a ngi ne tekk, internet bi ne tekk di la déglu.
Parce que li muy wax mooy jihaatu nafs moo gën a.
Dafa baax, dafa am solo.
non, parce que lu tax nit ñi war a mere benn Ngoné Saliou, parce que merci beaucoup.
Ak naa neexuma. Ak Sonko mi ni ma ko jéppee.
Lu tax quoi? Après da ngay indi sa bopp ay góom yu métti, ay yu méttee méttee métti ngay dund te voilà quoi, nit ñi dañu war a am jàmm quoi.
Ouais, et c'est important.
Merci professeur.
Mais sa gars yi foofu buñ ma mënee may dose.
Waaw.
Mais docteur, merci beaucoup.
Waaw, non, moom kay ci kattan Yàlla ak baax.
Mosuma xam ne yow facette yi am nga ko, yow waroo di fi géej nag, yow tam xam man dama lay nam ma. Ah man yow sama xarit nga de, man dama la bëggal sama bopp.
Non, non, introduction bi mu def dafa fondamental, dafa am solo, jànget yu bëri.
Lii moom amul dara loo ci teg.
Non, loo ci tege introduction bi moom.
Xanaa ñu fekkee bu fekkee doo ko mën a wax, ñu koy dagg di ko toog di ko teg seen bureau di ko seetaan rek, am na solo de oustaz. Yaa oustaz, sax dëgg Yàlla kontaan na lii ne sax am na lu mu def ci man.
Oustaz.
Oustaz Seck.
Oustaz Seck.
Sa
Yaa oustaz, marhaban.
Oui, mais man chéri na bu koor ni mu ma lakkalee.
Chéri na bu ko ñëw na ana
Aka bu ma lakkal, nee na ma bul ñu sérieux loo waay.
Maa ko namm nag.
Bul ñu sérieux loo kay.
Maa laaj na parfois ngay sérieux tuuti, gisoo xale ni mu ne tekk ndeysaan, mel ni nag ku yaru.
Waaye di déglu mais Ngoné Saliou, Laataa maa jàll ci beneen bi ak actualité bi ak ki nga xam te ne mooy kilifa, lan moo xew?
Ah, dama yaru nag.
Qu'est-ce qui s'est passé à Bambey?
Ah, Bambey kañ.
Parce que Oui, diggante le ministre Alioune Dione mi accusé Aïda Mbodj ni li fa am yëpp ci ñaawteef mooma, te lépp ngi déparé ci célébrer victoire bi ñu am foofu.
Yaa ngi gis coow li kon. Ba mais di nga nag Ñoom coow loolu yàgg na am avant ñuy célébrer victoire bi, ndax xam nga ne madame Aïda Mbodj ànd na sax ak convoi bu Ousmane Sonko, jékki-jékki dagg ko, gisatuñ ko, mu ñëwaat campagne si. Xam nga ànd ak Ousmane Sonko baax, mais ku nekk da ngay am base.
Justement.
Sa base boobu da nga fay dem, te dafa am lu leen président Ousmane Sonko waxoon. Ne leen xaalisu état ak oto état kenn du ko campagne. Coow li fa la tàmbalee. Dafa am Omar Gueye Sow moo jox madame Aïda Mbodj ay oto, defal ko ay t-shirt, ñu ne kooku protéger Macky Sall la woon. Lan moo tax muy jox Aïda Mbodj ay oto? Mais yow tey kuy campagne, waxuma sax au delà lien de parenté bi ngeen am, mais mu bëgg la jàppale pour yow nga am ndam. Man dama yaakaar ne li leen di wax ci siis gi, képp koo xam ne loxoom set na, képp koo xam ne nekk woon ko doon xeex projet bi, bu ñëwee di la jàppale, kooku il est le bienvenu. Mais xam nga lu ñu war a bàyyi ñoom ci seen biir, dañu war a nekk ay mag. Politique day ànd ak gentleman. Ñoom bu ñu xoolee ci Ousmane Sonko sax, am na yenn yoo xam ne waruñu ko def. Parce que Ousmane Sonko bu xasee bu waxee rek, ça veut dire que lu sérieux moo tax mu wax. Nekkul ay siisaate, nekkul ay fay presse mu lay bindal. Xam nga yaa ngi soo ko gis ku koo xam ne leader politique la, amul benn presse boo xam ne dafa lay oo naan bindal ma une bi lii, wala nga bind mu ne li nga bindee neexuma. Man maa ngi koy soog a gis. Campagne da nga daan gis ñoo xam ne dañuy jënd ay une. Dañu am seen ay presse yoo xam ne ñoom leen daan fay ñu leen di bindal. Loolu kañ bu jeexee, nit ñi war nañ ko mën a sante Yàlla. Yéen a bokk même, yéen a bokk Bambey. Xanaa tey victoire buy am pour yéen ñëpp la. Aïda Mbodj buy jubilé, keneen ki ñëw ne ko maay jiitu.
Waaw. Ay jiitlante ci oto,
Loolu mooy lan? Ci jubilé ci maay jiitu du ma jiitu ba kenn ñëw mbëkk ci nit. Ba gàddu ko ga tànkam gaañu ci.
Gaañu ci.
Après nga bëgg wëlbatiku manipuler une certaine presse, ñu lay bindal naan kii moo la tooñ ak kii moo la tooñ. Aïda Mbodj mag la. Te teewul gis nga jàmbaar bi nga xam ne jàmbaar na ko. Ministre bi ministre la. Naam, ci fin bi la ñëw, waaye l'essentiel mooy bokk na. Mais bu ñu andi ay xiiroo ak ay ŋaayoo. Kii naan kii moo def lii, kii naan kii moo def lii. Tey dafa waroon am ñuy songu Aïda Mbodj, moom mu ñëw protéger ko, parce que ñoo bokk seen Bambey. Bu ñëpp ñibbee, ñoom ñoo fay des.
Ñoo fay des de.
Politique yi dañ ko daan gis bu yàgg ba. Donc bu ñu ko andi ci ñoom nit ñi di leen kii.
Nit ñi waaw. Que ñaar
Dañu bàyyi presse bi ñuy manipuler ak di leen binduloo. Presse bi tam am seen fulla, seen fayda, bàyyi Wave yi ñu leen jox na leen bindal leen ma ci kilifa, bindal leen ma ci ngóone. Yooyu doxul de. Wave yi fii la yem.
Wallaahi fii.
Dañu war a bàyyi seen affaire yooyu di ñàkkal sa bopp fayda ci ay somme yu ndaw, ñuy attaquer ay nit naan lan ay bindal ma lii, bindal ma kii, pour nit jox ko. Yow bu fekkee da nga am, da nga def dara normal, xam nga ne yow président dina ko yëg. Dina la woo, dama nga rendre ko compte ci li jot a xew. Mais bu jéem a dédouané wu nit nag, ñàkk fayda, nekk benn presse boo xam ne ñoo lay toogal ci plateau yi ak ñoo lay waxal.
Moom la ministre Aliou Dione, oui, incident bu ñu mën a regretter la.
Non, man Juste fi Ngoné waxee, man fi mu daanele, man ci foofu laay wax.
Lu mel noonu di am.
Et dire à tous ceux qui, ñëpp ñi nga xamante ni dañu nekk di accompagner le projet, jàpp leen ni Ousmane Sonko, tabarfakalla, macha Allah, il est au courant de tout.
Yëg na lépp.
Te xam na qui est qui. Xam na qui a fait quoi. Donc il faut faire très attention. Te am na loo xamante ni man je pense que ni ça doit servir leçon à toute personne bi nga xamante ni da ngay génn dans l'espace public. Mooy que ni on ne peut pas manipuler l'opinion ba am li nga bëgg. C'est impossible. Jëlal.